Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju ne ak saa su ne. Mbokk mi rek niñ koy safoo di defee saa su ne di seen jotaayu kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaayu kàggu mag ñi nag, mbokk yi, tey dellu si fii nga xam ci gox bu sell bu tedd bi lee di Patte d'Oie Builders. Daanaka boo ñëwee ba ci lycée bi rek, ñu fekk si fi jëmm ju baax jëlee, tabarkàlla, di Cheikh Katim Touré. Mbokk yi, mu mel nii dootuñu ko présenté, tabarkàlla, ci wàllum lasraar, waaye ci wàllum paj ñu bëri itam ràññee ko ci lu baree bari. À travers ci bande FM yi lañ ko xamee woon, ba jamono ji itam askan wi itam di ko yittewaat ci li nga xam ne ci wàllu presse en ligne bi dañ.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Seydi wa Habibi, ñu ngi lay delloo nuyu, di la fay, di am mbégte ak kontaante ci seet gi nga xam ne seeti ngeen ñu ko, gannaaw bi nga xamante ni xaw nañu raar nag ci wàllu média bi, waaye ñu ngi jàllantu nag diggante Dakar ak fii.
Tabarkalla.
Kon ñu ngi am mbégte ak kontaan di xaar seeni laaj, incha Allah.
Alhamdulilah. Cheikh Katim Touré, mu mel ni duñ ci sori ndax xëy na amaana bu ma nee sama jëm jëlee jot nañu xamee lu yàgg-yàgg, tabarkalla. Mu mel ni bëggoon nañ xam tuuti cosaan bi ak Cheikh Katim Touré, lan moo la dugal ci wàll wi, ndax ñu bëri itam xam nañ fi nga bokk tey, boo ko waxee dinañ xam ni yoon la tey nga teg fi nga teg sa tànk foofu la.
Waaye sant Yàlla bu baax, ndax dañuy juddu fekk suñuy kilifa nekk ay kilifa ci lislaam, ci tarixa, ñu yar ñu, jàngaloo ñi, ñu jàng ba ñu tolloo ci njàng, ba weesoo guñ jàng, ba bis ni ki tey ñu ngi jàng. Waaye ñu fekk suñuy kilifa nekk di ay sëriñi daara, jàngalekat, ñu nekk di ay imaam, waaye ñu nekk it ñoo xam ne dañuy yare. Ñu nit ñu doon loolu ci ñoom, ñu jàngal ñu, def ci ñun xam-xam, ñu gëstu asraar, xam ko, ñëw di ci laanteeg biir nit ñi. Ci Saalum it suñu ko waxee ñëpp ñu xam. Kon tumuraanke wuñ dëgg-dëgg si dëkk bi, rawatina nag si réew mi.
Alhamdulilah. Cheikh Katim, foofu sax damay wax rek tuuti rek ci wàllu samp doomu aadama. Mu mel ni si say kilifa fa nga jot a jaar, ñu bëri xamoon nañ leen ci wàllum taxawaay boobee, ci wàllum samp. Ndax doomu aadama tey bi nga xam day dem ci wàllum xëccoo, moo xam ci wàllum élection yi la, moo xam ci lu mu mën a doon ci biddéewam, ndax da ngay dem ba nit ki am fenn fu mu toll ngeen mën ko samp, woo ilaa da ngeen a xool fu dara nekkul ngeen dugg fa?
Déedéet, fu dara nekkul moom nga dugg fa doo fa jëlee dara. Waaye da ngay xool fu dara nekk kay nga jëm fa def dara. Par exemple tey doomu aadama yëpp yemuñu wërsëg, yemuñu it biddiw. Buñ demee ci wàllu xëccu it, am na si ñoo xamante ni Yàlla may na leen loo xam ne lu leen nit jàppale ñu dem.
Ñu dem.
Kon nag yooyu yëpp dafay laaj gëstu ba nga xam ko. Mais par exemple koo xam ne biddiwam soriwut, biddiwam doxut, biddiwam naxsu la, biddiwam baaxut, mu bëgg a xëccoo koo xam ne biddiwam tàkk na, kooku wax dëgg Yàlla nag du ñuy yem.
Alhamdulilah.
Waaye nag wàllu samp, suñuy kilifa yàgg nañ see ñaan ay kilifa bëgg nañu dem ci ay xëccoo wala bëgg a dem xëccoo benn poste wala nangam, ñu ñaanal la Yàlla. Ndax ni ma koy faral di waxee, ñun dañoo jël seen bopp jox ko jaam Yàlla yi, ñu nekk porte boo xam ne dañuy dimbali jaam Yàlla yi comme niñ ko doon na ci suñuy kilifa.
Alhamdulilah.
Boo demoon Saalum tey laaj ci suñuy maam, nekkoon na nit ñoo xam ne fu nit amee soxla ci àddina daw ñëw ci ñoom. Ñu ngi ñaan nag teraanga jooju ak barke boobu Yàlla desalal ñu ko.
Alhamdulilah, macha Allah. Cheikh Katim, mu mel dañuy ñëw tuuti rek ci wàllu xëy na duñ ko waxee, bu ñu waxee samp rek xel day dem, ñu ci bëree bëri duñ ko bëgg a dégg. Xëy na amaana dañu ne yàggu fi lool, waaye fu mu romb bàyyi fa pënd. Tey mu mel ni ki ñuy wax président Ousmane Sonko, tey bu fekkee dañ koy wax sax, ñu ci bëri bëri am na ñenn ñoo xam ni bu ñu wax ni tey ci opposition bi tey moom la ñu gën a bàyyi xel, ñu bëri duñ ko d'accord ndax dañ naan moom démb la rek, am na lu mu doon.
Waaye Yàlla danay may nit. Xam nga tey doomu aadama su fekkee da ngaa jub, sellal li nga nekk, mu nekk dëggu ci yow, Yàlla moo lay yëkkati ci kaw nit ñi. Ñun xamuñu ko 100%, waaye su fekkee dañuy basé ci li ngay dégg ak li ngay gis ci ay jëfam, da ngay xam ni kii ku dëggu la, ku sell la. Ci li ñuy gis nag, ma shahidna illaa bimaa alimna, loolu lañ gis ci moom. Ma jàpp ne xëy na loolu Yàlla mën na koo may, mu may ko daraja bi mu am tey ci kaw nit ñi. Ndax fi mu fekkoon politique démb ak fi mu ko indi tey, ku waxal dëgg te Yàlla tax, xam nga ne changement am na. Dégg nga, dëgg ji ak mbóot yi feeñoon ak naxante bi yu bëree bëri, vraiment dindi na ko. Kon loolu mën nañ cee baasu pas ñu dugg ci wàllu xam-xamu biddu wala nanga wala nanga. Loolu beneen domaine la boo xam ne dafay laaj nga jël temps xool ko bu baax.
D'accord.
Man nag jëlaguma sama temps xool biddiw Ousmane Sonko temps ak temps. Damay wax dëgg te Yàlla tax.
Te Yàlla tax.
Aywa.
Tabarkàlla mbokk yi, muy seen jotaay kàggu mag ñi ak Cheikh Katim Touré. Tabarkàlla, wax naa leen fi muy cosaanu itam, ku ko dégg xam ni ku xam li muy def la, waaye itam ku ñeme kurus la.
Listixaar ak seet mu mel ni tey ñu bëri xam nañ la point boobu tey doone xëy na du ma ne maa ko fi, waaye da nga ne teg naa ci tànk. Loolu itam mu mel ni ñu bëri xamee nañ la ci wàllu woowu, ndax loolu bokk na ci li la gën a may tur. Tey ñu ñëw ci wàllu ñaari côté yooyu muy listixaar ak seet, jooni jooni la ñu bëri dañ naan ak fanaanoo. Tey ndal nga ñu mën a indil ci ñaari wàllu woowu?
Waaw, yooyu dama daan fa wax sama benn vidéo, mos naa see wax ne wàllu seet fii ci Ndakaaru man xaw ma ko ma ko fi gën a xam. Sama benn kilifa moom woo mu ne ma donte sax loolu mën naa xam wala am na, bul ko di waxate ndax Yàlla li may dafa bari.
Dëgg la.
Ma xam ne li mu wax dëgg la ci teggiinu xam-xam. Loolu dama ko daan faral di wax. Kon nag maa ngi wax ne listixaar ak seet ba tey jii na ma ci meloon démb noonu laa ci mel. Xam naa ko, mun naa ko, te ku ma ci mos a seetal du ma la wax luy deñ.
Dëgg la.
Ok.
Tabarkal bii moom jooni jooni la. Am na koo xam ne bu ñëwee léegi rek nga wax ko soxlaam léegi léegi.
Waa kay, seet suñ ko waxee jooni jooni la.
Génn waaw.
Da nga koy buñ jubóowee dañ koy seetal léegi, moo xam nga ñëw wala nga woote téléphone.
Dëgg la.
Ñu seetal la ko jooni jooni. Bu dee listixaar nag dañ koy fanaanoo ba ci suba sa nga woote ñu wax la résultat yi.
D'accord.
Ok.
Mais est-ce que parfois ci côté listixaar doomu aadama yi du jafe gis, maanaam ci wàllam ci côté am ñoo xam ne dañuy xaw a compliqué ci jotaay parce que parfois.
Déedéet, doomu aadama jëfewutu gis, ndax doomu aadama dafa am ci ay composement yu ko Yàlla composé.
Waaw.
Bu fekkee yow jël nga jumtuwaay yi nga xam ne moom la la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ci listixaar ak yi nga xam ne moom nga faraatoo ci mag ñi, boo ko defee da ngay gis.
D'accord.
Doomu aadama bi naqaree gis moo nit ki ci boppam moom mu bëgg a defal boppam moom listixaar te moom ni mu war a mel mel ko.
Mel, d'accord.
Du gis dara. Mais yow ni nga war a mel soo ko melee, mais nga seetal Muntaxa wala nga seetal Seex wala nga seetal Abdoulaye, gis ko du nekk problème.
D'accord. Mais damay dégg ci ñenn ki ñiy taxaw di wax ne ak loo mënta mel ak noo mënta mel, boo ñëwee ci saa si nga bëgg ñu par exemple ci wàllu ñaan duñ ci attaqué tant ak loo leen mën a wax, parce que dafa mel ni lu ci bari bari am na ñoo xam ñoo ngi koy def, mais parfois dañuy am défaite, ñëw rek ñaanal nit ki te jaaruñu moom ci ko wàll wi nga wax.
Man de si ñooñu laa bokk, du ma ñaanal nit wala ma defe moom dara te seetlu ma ko wala ma listixaaral ko.
D'accord.
Xaw ma nag ñi nga xam ne dañuy def beneen côté bi ci fuñ ko teg. Waaw.
D'accord.
Waaw, man moom noonu lay demee.
Daanaa dégg ñoo xam dañ naan la dañ lay xool rek wax la lu bëri sa démb ak sa tey wala wax la lu bëri, ndax loolu mu ngi am ci jamono ba léegi? Jamonoy maam yi daan nañ ko gis.
Am nañu Yàlla may ñi mën ko, ñi xam ko.
Kashf.
Waaye li ci ëpp bëri nag safaan ba la.
Safaan ba la.
Waaw.
Tabarkàlla. Jërëjëf mbokk yi, Cheikh Katim Touré, mbokk yi dégg ngeen ci wàllu nee naa leen ci wàllu seet ak wàllu listixaar, ndax lu ci bari xamee nañ ko ci wàllu yi bi muy dugg si Ndakaaru, ñu bëri xam nañ ko ci. Tabarkàlla di ci doon def ay résultats yoo xam ne kenn du ko weddi. Ñu ñëw ci waa produit bi nga xam ne da nga ko génne muy wàllu kattan boobee, mu nekk loo xam ni ñu ci bare bare dañoo dem ba amatuñu réseau, dañoo perte complètement li nga xam ne dañ naan réseau bu ñu koy wax, maanaam seen kattan amatuñ ko. Néew leen nañu wala la ñu doon yëg yëgatuñu dara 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 dara. Nga indi produit boo xamante ni wàllu kattan la, bëggoon nañ xam ci produit yi jamono ji nga koy indi ci wàllu maanaam lu naturel, ndax ñu bëri bu ñu waxee produit dañuy jàpp ni effet secondaire bi dañuy xalaat mën na leen jëlal jafe-jafe.
Non, amut si. Waaw Muntaxa, loolu nga wax am na solo lool, te it bëgg naa ngeen gën ko yaatal, ndax dama toog ba ci kanam sama xel ak sama xaatir yedd ma. Ndax su fekkee da ngaa am xam-xam bu wér jëlee ko ci mag ñi, nga noppee ko, tisaaree ko, àddina xam ko, jëriñoo ko, nga noppee ko, man jàpp naa ne kon xam-xam boobu daanaka njëriñam des na.
Des na, dëgg la.
Ndax da ngay dégg ay nit ñi wisaare di publicité yoo xamante ne wér na ne yow li nga yor moo ko gën a wér foofu, te ñu ngi koy wisaare.
Doono la wala jàng la?
Non, am na ci loo gëstu njàng la, am na ci loo donn la. Xam nga ndono du fekk ay kii rek teg sa baay teg nga jël ko. Bu doon loolu kon ku nekk am na loo doon ci say baay. Mais am na ci loo sa yittey bopp la ak sa góorgóorlu sa diggante ak sa Yàlla. Basmala mag ñi daan nañ ci faj lu bari, mais jamono tey ji ana kan moo ko mun? Kon am na ci loo it jegleelu Yàlla la. Dégg nga, léegi produit bi lem la boo xamante ni dafay faj ki nga xam ne mooy ni nga ko waxee ci néew kàttan, koo xam ne dafa tële wala nangam nangam. Te lem ku ne xam ne alxuraan moo ko jàngale, ci yëmm la ko jaatalee. Te lem dafa bëri ay xeet ak ay couleur yoo xam ne daf ko boole pour mu mën a faj nit ki. Yàlla suñu borom wax ne bax du auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, Yàlla man Yàlla yuxruju min butuniha sarabun muxtalifun alwaanuhu, waaye nag fiihi sifaun linnaasi inna fi saalika la ayatin li qawmin yatafakkaruun. Yàlla mu ne man Yàlla maa génnee ci biitu yëmb, dana ci génnee ay naan yoo xam ne yu óotee la. Waaye nag yu óotee ay couleur la, dana jël ci couleur bi, jël ci bii, jël ci bii, jël ci bii, def ko mu nekk benn jus boo xamante ni muy nekk lem. Yàlla mu ne fii nekk na ci loolu sifaun, loo xam ne dafay saafara nit ñi.
Fiihi sifaa'un, borom xam-xam yi am ci wute, ñi ne déedéet, fiihi sifaa'un dafay dellu ci alquran, ñii ñu ne déedéet, fiihi sifaa'un dafay dellu ci lem gi nga xam ne moom la yëmb bi defar. Ñun ñuy jàng gëstu xam ne comme ñaar yëpp la, te alquran dafay saafara, ndax waxoon na fiihi sifaa'un limaa fi sudóori. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ne lem moom itam dafay saafara, ndax bi muy digle ñett yi nga xam ne moom lañ war a fajoo, dafa war a waxoon ne lem ci la bokk. Benn waaye ñëw na tawatal ko, na ko man de sama benn mbokk biiram bi dafay métti, mu ne ko jëlal lem nga jox ko mu naan ko. Bi mu ko joxee lem gi mu naan, mandi saafaro, feebar bi gën a yokk. Mu ñëw mu ne ko jëlal lem nga jox ko mu naan ko, ndax sa biiram mbokk mi mooy fen, mais Yàlla sadaqallaahu al-aziim, Yàlla li mu wax dëgg la, ndax nee na fii shifaa'un, lem dafay saafara. Mu joxaat ko mu weer. Kon foofu it ci occasion maa ngi wax ne nit dana jël benn produit naan ko, gisut ci boppam, moom ci boppam dafa am leneen lu nekk ci moom.
Dëgg la.
Kon nag war na xoolaat boppam. Léegi nag ñun biñ gisee ne alquran saafara la, lem saafara, ñu boole alquran ak lem, liggéey ko mu nekk benn produit pour wàllu kàttan. Képp koo xam ne da ngaa yëg ci sa bopp ak wàññeeku, soo ko jëfandikoo da nga ci gis sa bopp.
Yëgaat sa bopp.
Da ngay yëgaat sa bopp. Loolu nag dama see teg man. Ci vidéo bi laay waxee. Képp koo xam ne
loolu garantie la lay nduru ngay bëgg a wax.
Soo ci sa bopp.
Waaw.
Bu la neexee nga ñëw ba ci man, ma delloo la sa xaalis foo mënta nekk, ma envoyé la ko.
Loolu ci ñaata fan nga war a yëg sa bopp boo fekkee ne mosoo yëg sa bopp?
Traitement la.
Traitement D'accord.
Traitement la. Benn butéel, ñaari butéel, ñetti butéel mooy traitement.
Mooy traitement bi.
Waaw.
Macha Allah. Cheikh Katim, waxtu bi daanaka dab nañu. Ñu tëjee rek ci wàllu li nga xamante ni macha Allah da nga ciy dox itam, muy wàllum ubbeeku. Doomu aadama bi tëju ci boppam. Ginnaaw bañ ko xoolelee, ndax xam naa ne mooy wàll wi nga wax, doo ñëw tey xooloo mbiru nit ki ba xam fi ngay war a jaar ak moom. Su desee lu dul ubbeeku bi rek, moom it ndax ubbeeku bi moom dana yomb? Ndax am na yoo xam seen tëju moom, bu ñu la waxee at bu ñu gëj a ubbeeku moom, kenn mënu la ko wax.
Waaw, tëju de li koy sabab bari na. Ndax bàkkaar yu bari sax dina tëj nit ki.
Waaw.
Cat dina tëj nit ki. Liggéey dina tëj nit ki.
Dëgg la.
Rab dina tëj nit. Yooyu yëpp na dafay laaj boo delloo ci sa cosaan nga gëstuwaat lu sabab kii tëju lan la. Boobaa solution bi dafay yomb.
Day yomb.
Pour nga tëjji ko, sangat mën na ko tëjji, sarax mën na ko tëjji, jaaro mu ngi fi mën na ko tëjji, ak yeneen jumtuwaay yi nga xamante ni dafay ubbi nit ki.
Tabarkalla.
Yëpp mën na nekk.
Macha Allah.
Kon ubbi nit ak li koy amassé loo, loolu mu ngi dépendre ci nga xam ki ngay bëgg a ubbi, li ko tëj lan la. Bu fekkee dafa tëju, li ko tëj lan la. Boo ko xamee da nga xam ban caabi moo koy tëjji. Tey sama kër gi su ma ko tëjoon, joxuma la caabi, bu bëggee ñëw tëjji, xanaa nga dajji foofu.
Waaw, dajji rek.
Te foog mu yomb.
Tabarkalla.
Aywa.
Macha am solo, te xam naa du ñàkk daañu amaat ay jotaay yoo xam ne daañu ko fas yéene séq, ndax la ñu war a waxtaane bari na. Waaye tamit ci point yi nga xamante ni indi nañ ko, yaakaar naa luy yitteel askan wi la. Looy tàggatoo?
Waa, sant di leen gërëm bu baax, gannaaw bi nga xamante ne raar nañ ci média bi, ngeen ñëwaat génnee ñu. Te vraiment ñu ngi bég ci loolu, ndax comme ni ma ko waxee léegi, bu fekkee da nga am xam-xam bu wér, mu wér li leen lii wér na, nga jëlee ci mag ñu baax ñi, nga seetaan ñoo xamante ni ñi ngi publicité loo xam ne mën naa wax ne foo la, yow noppi waratul la. Li la war mooy nga partagé ko jaamu Yàlla yi. Ñu ngi nii suñu buntu ubbi, lu tëjuluñ ko kenn. Luñ am jox ko Yàlla, luñ ñàkk laaj ko Yàlla. Ñu ngi ñaanal jaamu Yàlla ñëpp, di ñaanaat Yàlla Sénégal, yàlla na Yàlla defal ñu jàmm.
Amiin.
Ndax jàmm moo ñu jik.
Jërëjëf.
Aywa, kon ñu ngi bég, ñu ngi kontaan. Asalaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, tey ki ñu dalal, yaakaar naa ñu ci bare bare xëy na gëjoon nañ ko gis lool, te li ko waral itam doomu Saalum gile, waaye jamono ji itam nañ koy waxee ni léeg-léeg itam mu ñëw, am ñoo xam ne dina laawe biir ak ñoom fii ci diwaanu Ndakaaru. Ñu di ko santaat bu baax a baax. Mu ngi niin fii nag nga xam ne chaise bañ ko xamee woon ba léegi ay ati at fi la nekk, muy Patte d'Oie Builders. Bu ñëwee daanaka ba ci lycée bi rek, daanaka yaa ngi ci diwaanam. Numéro téléphone baa ngi noonu rek di affiche yu bari écran bi, 78 la, 373 77 70. Di ñaan rek Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfiix ak taysir ak najaaxa, defal ko saxat dareen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu yàgg lool di jëflante ak askan yi, waaye itam saa borom bi di ko ci defal ndam, macha Allah, di borom xam-xam tabarkàlla, bëgg ko lool itam, fonk ko lool, te ñu ci bare itam ñu mu bokkal langue bi xam li ni mel. Di nuyu mboolem équipe technique bu Jàmm ji Info, éclairage caméra, di ko santaat bu bara bu baax a baax, di ko beral cant ak ngërëm Seydina Omar ci wàllu présentation. Seen jotaay kàggu mag ñi, seen mbokku taalibe la woon Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doolu ñu defal jàmm. Di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.